Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum, man la Ousmane Ba Goto. Man maa dellu siwaat pour ñu yeggale waxtaan bi. Def jàngat tuuti ci conférence de presse bi ku sell ki ak président Diomaye Faye def tey. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla ci seen libération, mu nekkoon lu ñu yàqamti woon trop. Man léegi tiitatuma, comme Sonko génn na, campagne bi dina jax. Mais dafa am quelques commentaires yu ma bëggoon def rek ci façon bi mu bi Diomaye waxe. Diomaye, c'est un excellent communicateur, ku posé la, ku calme la, te xam na nu muy waxe. Ñaari mbir rek laa ko bëgg a conseiller. Nañu bàyyi turu Amadou Ba, buñ ko defal benn promotion. Diomaye ak Sonko, kenn gënu leen xam Amadou, parce que Amadou Ba seen patron la woon, liggéey nañ ak moom pendant des années, xam nañ ko bu baax a baax. Surtout Sonko, ku xam Amadou Ba la, donc ragaluñ ko. Waaye xam nga, ci ay wax yu ñu waxoon, pratiquement ci lañ leen porte plainte, ci lañ leen sonal loon ba yóbbu leen ay justice ak yooyu. En ce moment, bépp wax boo xamante ni dafay andi ay nit di leen porte plainte, ñu leen di convoquer justice fii, di leen yóbbu ay mandat de dépôt pour yàq seen campagne, pour tere leen bokk ci élection yi, dañ ko war a éviter, parce que mënuñu fee wax lu ñu xamul ci Macky Sall ak ñi ànd ak Macky Sall. Sénégalais yëpp xam nañ lépp, lépp lañ xam, te dañoo pare ci ñoom, d'accord? Donc bépp wax boo xamante ni tey daf leen di dugal ci ay ñu leen di convoqué ak ñu leen di woo fii di leen tardal, nañ ko éviter. Diomaye sama rakk la, donc man maa ko jox boobu conseil man personnellement. Beneen bi mooy waruñu làkk français librement nii, parce que en ce moment, la langue de Molière et de Marianne, nañ ko laxas ba mu ron, ñu jël ko dugal ko ci benn armoire, bàyyi ko foofu ba ci kanam. C'est vrai que waroon nañ préparer benn discours, bind ko, préparer ko, ñu ñëw lire ko. Loolu c'est pour l'opinion internationale, c'est-à-dire organisme yi nekk biir Sénégal ak ambassades yi ak yooyu, ak média étranger bi ak yeneen pays yi nga xamante ni dañuy observer li xew Sénégal. Foog ñu wax leen, am lu ñu leen liiral lu leer, comprendre nga? Maintenant mu doon bu gàtt rek, lu gàtt ñu liir ko, parce que exprimer ci langue boo xamante ni du sa langue maternelle te maîtriser woo ko trop, mën na xaw a metti quoi, doo ci mën a wax li nga ci bëgg a wax yow. Te aussi la majorité de l'électorat sénégalaise jànguñu, mënuñu bind, mënuñu leer. Man souvent, la plupart, su ma posté benn affaire ci sama page Facebook, da ngay gis ñu bëri dañ may bind ci suuf wala ci commentaire yi: "Grand, tekki ko ci wolof." Donc nañu wax ci wolof en ce moment, sensibiliser population bi ci programme Diomaye. Loolu moo ëpp solo ba ñu Attardé wu ci ay yeneen mbir yoo xamante ni amul sens, mu duñ koy wax lu fi nit ñi waxul wala lu nit ñi xamul. Sénégalais yëpp xam nañ lépp en ce moment. Léegi li gën a des moom mooy nit ñi xam ni Diomaye mooy Sonko, Sonko moom mooy Diomaye. Loolu rek bu ko nit ñi xamee moom rek dañuy gagner élection yi premier tour. Parce que def naa ci benn post, da nga ci gis ay nit sax dañoo commande ne xanaa kon photo Sonko nekku ci. Tu vois, déjà xamuñu ni Sonko n'est plus candidat, que Diomaye mooy candidat. Ñun ci loolu la ñu war a focus quoi, ci loolu la ñu war a focus, waruñu focus ci leneen lu dul loolu. Ku si nekk fi nga dëkk, ku si nekk fi ngay voté foofu ngay campagne, ku si nekk fi ngay voté na nga campagne foofu. Dégg nga am man loolu laa gis, mooy nañu wax ci olof, ñu bàyyi di wax ay waxu yeneen wax yoo xamante ni amul sens. Ñu wax ci programme bi, wax tey buñ ko falee lan lay def, nu muy def. Programme bind nañ ko en français, mais foog ñu tekki ko en wolof, nit ñi comprendre ko. Comprendre nga? Nañu wax ci loolu, nañu wax ci développement, nañu wax ci monnaie bi mu bëgg a créer, nañu wax ci nu muy créer liggéey pour la jeunesse, nañu wax nu ñu organiser organisation, nu ñuy organiser agriculture bi, mooy mbay mi, nu ñuy organiser napp mi, que même ñi nga xamante ni duñu ay fonctionnaire dañoo war a am ce qu'on appelle assurance médicale, koo xamante ni bu feebaree da ngay dem faju gratuitement. Na wax ci loolu parce que nit ñi ñaari mbir, parce que ñett moo leen gën a soxal. Benn bi moom mooy lekk bi, naan bi ak faju bi. Loolu moo leen soxal. Ok, loolu nag bu liggéey amee rek du metti bu neexee Yàlla, te créer liggéey mettiwul. Man loolu laa koy conseillé. Sonko nag boo ko xoolee da ngay xamante ni nekkul dafa soit dafa feebar, soit dafa sonn trop, te man je pense que dafa sonn trop quoi. Te c'est vrai que instant bi il faut mu campagne, mais na ko campagne systématiquement, mu noppalu waale quoi. Na noppalu, il est fatigué. Gis nga mu ngi noonu di sëqat, mu ngi da ngay gis ci kanam gi dafa sonn quoi. Voilà. Léegi ci beneen mbir bi ma bëggoon a wax mooy il faut aussi mu utiliser ay certains termes, yombal nit ñi waxin bi ñu comprendre ko. Na wax ci électricité bi, parce que dëkk bu amul électricité du mën a développé wu. Lépp électricité moo ko ëmb. Électricité bu amul sécurité du am, électricité bu amul liggéey du am, électricité bu amul lekk bi kenn du ko mën a conserver, électricité bu amul kenn du liggéey, pratiquement dara du dox. Comprendre nga? Nañ wax ci loolu solution bi, parce que dans les normes avec gaz bi ñu am ak pétrole bi ñu am, Sénégal courant waratu fa couper, waratu fa seer. Xam nga man li ma gën a jaaxal te gën ma metti mooy Senelec. Senelec société publique la. Bu ñu nee société publique mooy que est-ce que son bi baax na? Son bi baax na de. Am na ñu naan son bi baaxul. Am na, est-ce que du ngeen ma confirmer ni son bi baax na? Confirmer leen ma, ma continuer, parce que dafa mel ni am na ñoo xam ne dégguñu son bi. Senelec dafa nekk société boo xam ne société publique la. Société publique mooy société boo xam population bi ñoo ko moom, gouvernement bi di ko gérer la. Xam nga gouvernement mooy ay nit yoo xamante ni dañoo dëkk ci benn gox, bokk gox bi, ñi nekk xeet bi, ñi nekk xeet bi, ñi nekk xeet bale, mais ñoom ñoo bokk fi ñu dëkk, ñoo ko moom, kenn mënul dem bàyyi keneen. Léegi peuple boobu noonu dëkk ci gox boobu noonu te bokk gox bi, léeg-léeg ñu laalante, léeg-léeg ñu jàmbasante, léeg-léeg ñu xeex, léeg-léeg ñu am ay problème, léeg-léeg ñu ñàkk déggoo ci ay mbir. Léegi ñoom ñoo daje nag fal ay nit, am ku ñu jiital, kooku wut ay daggam, ay conseillam, ñu fal benn, ñu créer benn groupe boo xamante ni dëkk bi ku ci am problème ci ñooñu ngay dem ñu lijjanti ko. Fu am problème ci dëkk bi ñooñu ñooy daje toog waxtaan, trouver solution. Loolu rek mooy gouvernement. Gouvernement du leneen lu dul loolu. Avec le temps nag affaire bi di changer, di évoluer, di dem ba nekk nii mu nekk, nii mu nekk tey daal. Comprendre nga? Tubaab yi andi ci seeni mbir, dugal ci ay affaire ak yeneen yu ci bokkul ba mu mel ni mu war a mel. Léegi nag ñooñu nga xamante ni peuple bi moo leen far pour ñu gérer leen mbiru dëkk bi, daf ci am ay bande yoo xamante ni Et léegi ñu wax peuple bi lépp nu mu demee. Non, duñ leen ko wax. Ba pare, bu peuple bi leen fal laajee lan moo xew, lañ leen fal ak lañ leen dénk, nu ngeen ko defee, ñu commencé mer, commencé yuuxu, commencé utiliser pouvoir bi leen peuple bi jox, mooy police beeg gendarmerie bi, di dal ci peuple bi. Loolu dafa war a jeex. Xam nga, Senelec tey, année bii nii ñu génn muy 2023, ils ont fait plus de 49 milliards de bénéfices. 49 milliards de bénéfices yooyu, fan lañ ko def? Dañ koo jël yóbbu ko trésor. Trésor jël ko di ko jox Macky Sall, mu koy fayee ay bor yu mu dem lebi ci tubaab yi. Lii ñu dugal ko ci ay salaire administration bi, lii ñu dugal ko feneen ak feneen, lii ñu politique ko, lii leneen ak leneen. Fekk waru woon demee noonu. Ni mu war a demee, comme société nationale la boo xam peuple bi ñoo ko moom, dénk leen ko pour ñu gérer leen ko. Bu fekkee tey année bi am nañ 49 milliards de bénéfices, dañoo war a jël 49 milliards yooyu ñu duggalaat ko ci biir société bi. Comme ça ñu wàññi factures yi, factures yi wàññeeku pendant des mois wala des années, factures yi wàññeeku. Léegi société bi bu demee ba nga xamante léegi dafa soxla xaalis, mun na wax population bi que fonctionnement am day soxla xaalis, donc nañu xaar ci mois yu ñu jëm, courant mën na yokk. Bu boobaa population bi dina soutenir Senelec, parce que dañoo xam ni tey Senelec bu demee ba def bénéfice, dina wàññi courant yi. Bu demee ba xaalisam xaw a manqué, dina yokk facture bi quoi. Comprendre nga? Noonu la war a demee. Lépp luy société publique noonu la war a demee. Te ñoom buñ jëlee pouvoir bi, société ndox waruñu ko privatiser. Ndox dëkk moo ko war a moomal boppam, courant dëkk moo ko war a moomal boppam, téléphone dëkk moo ko war a moomal boppam, parce que ñetti société yi, nit ñi dañ koy soxla di ko consommer, di ci fay xaalis bu bëri, ay multi milliards moo fay dugg. Te milliards yooyu rek mën na yor ab dëkk, mun na yore hôpitaux yi, mun na yore njàng mi, mun na yore sécurité bi, mun na yore lu bëree bëri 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 ci dëkk bi. Waaye boo xoolee ñun suñu société yooyu ma leen fi limal te muy duggal ay multi milliards, Sénégal moomatu ko, parce que dañ ko privatiser, jox ko tubaab yi. Tubaab yi ñoo koy gérer. Bu la neexee couper ndox mi, bu la neexee bàyyi ndox mi mu jàll, duñ ci def liñ ci war a def, parce que am na ay maintenance yu bëri, duñ ci nangoo dépenser xaalis, parce que ñoom recette bi rek la ñuy gis. Dañ koy jël yóbbu ko seen dëkk France. Français yi ñoom ñoo koy jëriñoo. Xam nga, tubaab bi loolu la ñuy def. Ba pare, bu ñu jógee dañuy woowee ay pays pauvre, fekk ñoom ñooy pays pauvre yi, parce que xaalis bu ñuy dundee ci ñun lay jógee. Léegi ci biir CFA bi tamit, CFA boobu nga xamante ni xaalis la boo xam ne France moo ko garanti, ah, ñoom dañuy obligé ñu denc 80 % suñu réserve d'or ak suñu alal France, ak aussi suñu devise dollar ak euro yëpp ñu denc ko France. Donc loolu c'est des multi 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 milliards yoo xam ne mu ngi foofu France toog depuis des années et des années, mu ngi foofu toog. Yéen da ngeen foog ne France da ko dugal foofu ci benn chambre rek, ci benn fort, ci benn banque rek, di ko xool nii, di ko xool, di ko xool. Déedéet, ñoom dañ koy jël di ko utiliser, di ko wecceeku ak yeneen dëkk, di ko def pour seen garantie, pour seen garantie économie. Comprendre nga? Léegi nag ñoom ñun la ñuy woowee des pauvres, te pourtant xaalisu Sénégal, xaalisu Bénin, xaalisu Côte d'Ivoire, xaalisu Mali, xaalisu yeneen dëkk yi nga xam dañoo bokk ci CFA bi la ñuy jël di ko liggéeyee. Ba pare, ci même xaalis boobu la ñuy jël lebalaat ñu ci, ba pare teg ci ay intérêt pour ñu fayaat leen. Nañu wax ci loolu, nañu expliquer population bu gouvernement naka lay fonctionner, naka lay doxee, que gouvernement bi day liggéeyal peuple bi, du peuple bi mooy liggéeyal gouvernement bi, du contraire bi quoi. Comprendre nga? Donc nañu wax ci loolu. Gis nga, Cheikh Bara Ndiaye jàngul de, mais il est excellent en communication, il est excellent en géopolitique, dafa xam géopolitique. Tu sais, man, c'est moi, géopolitique la ñuy wax, droit la ñuy wax ak Bob Dylan, tu vois. Donc géopolitique, bopp nit boo xamante ni ñu dëkk di fonctionner, donc koo war a ñu bëgg a xam ni politique di fonctionner ak ñu dëkk di fonctionner, donc koo war a comprendre. Moo gars yi dañuy wax géopolitique, man géostratégie laay wax pratiquement, parce que lépp stratégie la. Adduna lépp ba ci jaamu Yàlla dafa am stratégie, dafa am noo ko war a jaamoo. Sinon boo ko jaamoowul ak stratégie rek, am na nu muy demee, sa jaamu du baax quoi.
Instant bii nag, bépp patriote boo xamante ni damoo jëli sa carte, ah, xamal ni ci ennemi sénégalais yi nga bokk, ci ennemi Sénégal nga bokk, parce que faveur bu gën a mag boo mën a defal Sénégal, defal ko sa bopp, moom mooy lépp loo jàppoon nga bàyyi ko. Yaa xam fooy dugg, dugg fa, loqati, laajte, dugg, génn, dem jël sa dàll, sol, dox dem ci naaj bi lu ne, ba fexe ba yëg ba jot sa carte daas fanaanal, xam ban bureau nga war a voter, nga dem voter foofu. Nañu wax ci loolu, nañ nommé koo xamante ni chaque jour dafay nekk ci réseau yi di wax ci mbiru carte électeur yi. Boo dëkkee fan, foo koy jëlee? Ñu ci bëri xamuñu fan la ñuy jëlee seen carte. Nañ wax ci loolu. Jeunes patriotes yi bari nañ, nañ leen former, même bu dee une journée, 2 jours, après ñu tasaare message bi. Diomaye bu mu tardé ci ay yenn détails yi, parce que amuñu temps bu bëri. On a moins de 10 jours fu mu toll nii pour campagne électorale bi jeex. En moins de 2 semaines munoo parcourir Sénégal yëpp, munoo dem Sénégal yëpp. Donc en ce moment nañ décentraliser affaire yi, responsabiliser nit ñi. Ku nekk fi nga dëkk nang fa campagne ak say propre moyen, ak sa propre xaalis. Comprendre ngeen? Parce que ñun ñëpp xam nañ que heure bu Pastef wootee, ñëpp génnee seen xaalis joxe. Mais aussi nañ xam ne xaalis bi ñu fi joxe, c'est des millions, mais dafa dem pratiquement ci jàppale famille ñi nga xamante ni dañ leen jàppoon, détenus politiques yu si bëri pendant presque 2 ans, yoo xamante ni Pastef mooy jox seeni mbokk chaque mois benn enveloppe. Comprendre nga? Ci loolu lañ doon dundee. Loolu c'est extraordinaire, musul am Sénégal. Pastef bu soxlaa, peuple bi jox ko. Peuple bi bu soxlaa, Pastef jëlaat li ko peuple bi joxoon, joxaat leen ko. Loolu c'est extraordinaire. Tey Diomaye wax na wax bu am solo, nee na président de la République, bu fekkee au Sénégal dafa bëri pouvoir, effectivement suñu problème yëpp looloo ko andi quoi. Pouvoir yooyu nag la ñu war a wàññi. Pouvoiru président dañ ko war a wàññi complètement. Te dañoo bëri aussi ay fonctionnaire politicien. Loolu aussi il faut ñu wax ci, il faut ñu wax fonctionnaire politicien yi. Ku bëgg, ku nekk fonctionnaire bëgg a def politique, il faut mu am ay charte, il faut ñu xam dafay démissionner postam pour dem politique, parce que sinon rek da ngay am foo féetee. Te bu fekkee fonctionnaire public nga ba pare am foo féetee ci parti politique, am couleur boo bokk rek, mun nga bañ a def sa liggéey fonctionnaire comme ni mu war a mel. Beneen conseil aussi, beneen xalaat, sama xalaat la. Xam ngeen gooto moom, il est toujours libre quoi. Man je suis Sonko à 1 milliard %, mais toujours damay wax sama xalaat quoi. Am na ñu ko comprendre, am na ñu ko comprendre. Bu neexee Yàlla dañuy dem élection, bu neexee Yàlla dañuy gagner élection yi, bu neexee Yàlla Diomaye dafay nekk président de la République. Mais man en tant que nit buy xalaat, xam Sénégal, xam sénégalais yi, xam seen ñàkk patience.